Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi Buzz 2 TV. Ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like vidéo bi. Madiambal Diagne moo doon tukki, ñu ne ko yow mënoo génn réew mi. Lan moo tax nag? Moom nee na xamul lan moo tax, waaye nag nee na posé nañ ko ay question, laaj ko ndax da ngaa yor passeport diplomatique, maanaam ma xool sa passeport diplomatique, loolu lañ ko wax. Xam ngeen ne fan yi yëpp nag, ñi nga xamante ne ñooñu régime bi fi nekk dañoo tere génn ñu bari, parce que dañoo dem ba tiim li nga xam ne moo di ñànkatang bi, gis ne dafa am ñu ci cappoon seeni loxo te loxo yu salte la. Ñu ne woon nag dinañ ko raxas, te ñooñu nag dañoo fexe génn réew mi daw. Ñu ngi wax sax ne Mame Mbaye Niang dafa daw dem Canada, waaye lu ci mënti am daal mooy Madiambal Diagne moom dafa jëloon vol bi comme citoyen Sénégal ni mu amee droit génn. Ñu ne ko yow mënoo génn réew mi, yoon dafa am lu muy lijjanti ci yow. Loolu nag moom journaliste la, su amee dina ko yëgal moroom journaliste yi, mu daal di koy yëgle, daal di koy naqarlu. Waaye lu mu ci mënti am rek, ñi ko def defuñu ko par injustice, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne injustice moo leen teg ci réew mi. Kon donc ñoom defuñu dara pour wàllum injustice. Yàgg nañ tamit di wax ne bis buñ ñëwee ci réew mi daañu topp li nga xamante ne moom moo nekkoon alalu réew mi. Képp koo xamante ne tax nga ci, di nga ko fay. Loolu discours Ousmane Sonko yàgg na koo wax. Madiambal Diagne sax mës na toog mu wax ne Ousmane Sonko yi muy def nii yëpp di arrêté ay tabax et cetera, seen régime bi bettu leen, parce que ñoom yàgg nañ ko annoncé. Kon ku xam Ousmane Sonko xam ne yàgg na annoncé ne képp koo xamante ne da ngaa taqe ci réew mi, ñoom dinañ la topp ak ba nga joxe li nga xamante ne moo di alal ji. Madiambal Diagne nag, lan moo tax ñu tere kaa tukki, kenn xamul ndax dafa am dossier meurtre buñ koy toppee wala ndax dafa am et cetera et cetera buñ koy toppee, loolu kenn xamul. Waaye lu mu ci mënti doon daal, na ngeen xam ne moom Madiambal Diagne mënul génn Sénégal moment bi, dañ ko koo tere comme niñ ko teree Farba Ngom ak ñeneen ñi. Loolu laa ñëwoon jox leen ko comme information. Way leen di like, way di abonné. Jaa ngeen jëf, ba beneen vidéo incha Allah.